Benn wax joo xamante ni da nga ko fi waxoon, ñu ñëwaat ci, muy Kouthia bi nga xamante ni moom moo génnoon TFM. Bu mu génnee TFM, nga am loo ci waxoon, ñu jékki-jékki gisaat Kouthia biir TFM. Ëllëgu Kouthia biir TFM, boo ñu ci ñëwaata.
Kouthia dafa génnoon TFM, yàggul dara, artiste boobu Njaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu gaañu. Ma ne leen Njaay ak Kouthia liggéeyoon nañ. Kouthia génn TFM, yàggul Njaay dee. Kouthia sax mënoon na dee, mais Yàlla moo ko musal ak ay ñaanu waajuram ak ay ñaanu sëriñam. Dégg nga, beneen côté bi ma waxoon leen ne Kouthia dina amaat liggéey bu baax, dina amaat place bu baax, te mun na nekk sax fa mu jógee. Yàggul moom delluwaat na fa. Kouthia dafa bokk TFM, mais TFM dafa bari nit ñoo xamante ne ñu ngi fa, dañuy xeexante seen biir te bëggante ci ay bët. Mooy mun nañ toog reetaanante, mais ñi la majeure partie, maa ko wax man le général Sa Majesté, bëggante wuñu seen biir, dañuy liggéeyante seen biir ay liggéey yu bon. Ay liggéey yu bon laa wax, yu bon. Ñooy ñi nga xamante ne ñoo fa nekk ci seen biir, dañuy liggéeyante ay liggéey yu bon. Ba ci Kouthia moomu defoon nañ ko ay liggéey yu bon, parce que la ko fa génne, benn pexe bokk na ci, beneen bi ay liggéey yu bon bokk na ci. Mais nag moom waxoon naa ne moom na sant Yàlla, ndax temps boobu mu génnoon am na lu bari lu mu def ci moom. Mais bu fekkoon génnul woon foofu, dafa toogoon foofu noonu ba léegi nii mu ngi ci lal. Mais génnam boobu am na lu mu def ci moom. Kon bu fa delluwaatee na sant Yàlla. Mais li ma ko mun a lancer mooy na dem ñaan luwaat, parce que gars yi bàyyiwuñ ko de, bàyyiwuñ ko. Delluwaat na fa, mais bàyyiwuñ ko. Ay noonam nag ñu ngi fa ba léegi. Am na côté boo xamante ne nag mënuma ci sori, parce que seet siwu ma, amaluma benn intérêt. Mais boo ma ci laajee, am na ay leeral yu ma ci mun a wax, parce que waxoon naa ci.
Mais même problème Pape Cheikh Diallo biir TFM, waxoon nga ni si, waxoon nga ñu demoon na ba benn moment boo xamante ni bu amul woon ñaan dëgg dëgg dëgg, mënoon na ñaan.
Pape Cheikh Diallo jàmbaar la, am na ñaan, mais dafa am ñaanu waajur. Waxuma la ne dafa am ñaanu baay de, ñaanu waajur. Ñaari waajur la am, côté papa ak côté yaay, mais dafa am ñaanu waajur bu jigéen moo ko ci mun a musal. Ba léegi moo ko fa musal. En 2020 laa ñib si Sénégal. Bi ma ñëwee 2020 boobu dafa xawoon tawat ci jëmm.
2020.
Waaw, bu fekkee nit ki am na xool, boo ko xoolee jàkk da ngay xam ne kii y a quelque chose, am na lu ne ci ginnaawam. Xanaa xamoo nit mun na di dox te feebar ba bugg a dee, te nit ñi duñ ko xam, te mu ngi jeex di dem. Loolu nag dafa am lu ñu ko defoon. Ña ko fa fexe yaloon nag ba léegi, moom Pape Cheikh Diallo moomu nekk TFM, ña ko fexe yaloon, la majeure partie yëpp wàcc nañ, ñeneen ñi ñu ngi fa ba léegi. Mais Pape bu fekkee am na ñaanu sëriñ baax na, mais ñaanu waajur moo ko téye. Te lii ma lay wax, xawma ko, mosuma gis, mais ñun buñ la gisee dañuy xam li ne ci yow. Mais am na ñaanu waajuram bu jigéen, def ko am bu baax a baax, te yaayam def ko couvrir, te couvriru ko ndànk. Yaayam mooy baasam, mooy mbaaram, dégg nga, loolu moo ko téye ba léegi. Mais terewut nag na jógaat ci boppam, te mu wutaat kaaraange, te mu wut loo xamante ne daf koy gën a aar. Man loolu laa mun a lancer ci moom, mu góorgóorlu daal, mu jógaat ci boppam. Sénégalais yi bëgg nañ ko, mais it bariwul ay soppe fa mu ne. Soppe kanam moo fa ëpp ak soppe bot ak soppe maanaam ree, mais du soppe xol.